Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñi nga xam ne nii ñëpp, ñi nga xam ne ñu ngi sonn ci ginnaaw Momo, ku ci mel ni Tafa, di ko ñaanal Yàlla surtout ndax day kenn ci man, ak doomu ndeyam Jibi ak Bamba, moom sama rakk la, sama xarit la. Buur géwal moom xam naa ñëpp xam nañ ko ak man, kon sant ak ngërëm moom dafay ñeel ci côté, waaye du nekk loo xam ne nii mën na lu nekk lu ñu waxaat, ndax ñi ko xam bari na. Ku xam Momo rek, wax dëgg Yàlla, xam nga buur géwal. Te olof dafay wax lu weesu 20 at dëgg la. Te yàgg na man ak moom xamante nan, di am contentement bu mag nag ci di wax ak yéen ci le 8 bi, parce que ku wax journée mondiale des femmes, xel day dem ci le 8 mars. Le 8 mars muy bis boo xam ni dañ koy sargal, dañ koy jagleel képp koo xam ne nii rek jigéen. Bu ñu waxee jigéen nag, ëmb nañ àdduna, ndax tey nit noo mën a toll, koo mën a doon, jigéen na la jur. Boo tuddee yonantu bu tedd bi rek, sang bu màgg bi, jigéen na ko jur, kon doo tudd keneen. Di wax ni nag man Momo maa ngi woo ñëpp ci le 8 mars bi, surtout fa ma dëkk di Kër Bakar. Maa ngi leen di woo ci sama bis, di leen wax ne bis bi seen bis la. Di ci woo nag sama yaay soxna Asu Mbeng, kooku nga xam ne sama yaay bopp la, moo ma jur. Di ci woo Mati Samb, di ci woo Mbay Babacar Diagne, di ci woo Mbay borom Tayba, di ci woo Mbappe borom Kër Bakar, di kenn ci man. Di ci woo ñëpp, képp koo xam ne nii rek yaa ngi bëgge Momo, maa ngi la ciy woo ci bis boobu noonu. Surtout safooru jakarta yi, man ñoom laa am, ñoom laa yàggal, ñoom laa defandoo lu ne. Kon maa ngi leen di woo ci bis boobu noonu, di leen wax ni nag bis bi incha Allah seen bis la, ñoom waa Kër Bakar. Bu ni rek Momo Kër Baaba la ko defee, kon c'est parce que dañuy toog tey suñu bopp. Non, non, bis bi ñoom seen bis la. Bu may sonn, ñoom ñoo tax may sonn, ndax yaakaar naa képp kuy sonn say bëgg a tax ngay sonn, waaye say noon noppal na la. Waaw, di woo ñëpp, di jégaluwaat bu baax a baax nag, parce que xam nga ñii ay boroomi kër la, mënoon ne noonu nekk ci leneen. Di am contentement bu mag nag di wax ci Tafa, parce que mënoon na ne bu ma ko woo mun ma Momo benn personne la boo xam ne nii, xam nga kenn xamu ko, siiwul, nekkagul dara. Kon bu ma woo rek, bu ma mënta gis foofu sama bopp du ma ñëw, mais dafa bàyyi yiteem yëpp ba mën naa wax pendant des jours ma ngi ñëw taxaw ak man, di nekk ak man chaque jour, ñooy répété, dañuy répété ba 4 heures du matin mu soog a tëddi, te bu ko neexoon du ko fa fekk. Di profito Jibi Kayta moom sama xarit la, su dama papa sax laa koy wax, parce que dafa nekk koo xam ne nii vraiment tey jii bu ma demee ba ni wax Momo daf ci am part de responsabilité. Parce que ki la defal lu mbaax, boo toogul nga wax ko, buy lim say noonu na la ci boole. Waaw, loolu laa am ci lu ma ci wax. Di féliciter waa Étoile TV, seen taxawaay rafet na. Tey jii képp kuy wax aar Tiwaawoon rek ak lu mu mën a doon, seen loxo dafay am foofu noonu, dañ koy gis foofu noonu. Mënuma wax nag ci mbooloo, moo waral ma ni foofu laa yemale kàddu gi ba leneen ñëw incha Allah.
Alors mën nañoo xam programme bi. Déroulement programme bi ni muy demee.
Waaw, programme bi dina am théâtre comme nin ko baaxoo di defee, dina am majorette, dina am tamit ay invité, ay nit ñoo xam ne nii ay rappeur lañ. Xam nga ñoom, ñun ak ñoom ñoo bokk métier mi, mënuñu dem bàyyi leen comme mënuñu dem bàyyi, mënuma dem bàyyi leen comme mënuñu dem bàyyi ma. Tey jii dañuy am seen programme ni ma Momo kat dañoo bëgg nga ñëw, affaire yooyu noonu. Bu ma ñëwee damay jouer te dafay neex. Comme bu ma amee tey programme, li rafet mooy naa leen woo ni leen kat dama am programme bi sàngam, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni maa ngi leen di jox nuyoo ak dig daje ba le 8 incha Allah. Di am contentement bu mag ci di leen woo ci sama bis, ndax ñi ci ëpp samay mag lan, ñi samay rakk lan, ñoo defandoo lépp, man ak ñoom xamante na. Kon bu ma amee bis, li rafet mooy naa leen ci woo, te maa ngi leen ci woo ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Kër Bakar, Minam, Thialé, Taïba Mbay, xam nga huit villages yëpp daal maa ngi leen ci woo, di leen wax seen doom moo xewle. Ku wax Momo nag da ngay wax buur géwal, comme ni ma ko waxee woon sànq, ndax du ma fàtte tamit, autant pour moi, Medzo day kenn ci man, kooku mënu ma ko fàtte, Ahmed Fall Missa, bu ma limee damay juum. Waaw, di woo Njaga baax yaay Couture, moo ne ma Momo, ma ne ko ah, mu ne ma bu bis baa li ngay sol maa ko res, maa koy xotti, maa koy jox ci suma xaalis. Kon kooku bu ma ko santu rek du ma gor. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm suma yaay, ndax bi may génn suñu kër tey daa am lu ma wax, dañ ma Momo, ma ne ko ah, mun ma muñal rek dina baax, jàppal incha Allah dina baax. Moo tax ma ni ngewal gi daa may yëngal, moo tax daa may ñibbi su ma ñëwee yóbbaale la, ndax ngewal gi moo may yëngal. Wax leen baaliya ah baaliya eh, waaw baaliya ah baaliya.
Ah Baliya. Eh waaw. Ay ngewal gi damay yëngal, moo tax damay ñibbi. Man ngewal gi damay yëngal, moo tax damay ñibbi. Momo ngewal gi daa koy yëngal, moo tax damay ñibbi. Suma ñëwee yóbbaale la, ngewal gi damay yëngal. Sama yaay nee na ma Momo ñaa muñal dina baax ñang baalo xobi lépp. Xam naa ni dangay door li nga sumu, am naa yaakaar ni di nga ci réussir. Liggéey na ko sama biir kër baay ma tekki bët. Yaay dëbbu na ci lëndëm, rocci naaj bu tàng ma gisee sama bët. Far yoo lay doomu garmi garmi lay dooni, lugu jaan fajul jaan, Yàlla bu mu doon jaani ñangoor. Xam naa ni man Momo bu ma taxawee di way, war naa way sama yaay. Ba ma xoolee ni ma mel dafa, ba ma xoolee man Momo ni ma mel, nga xam ni sama yaay baax na, jërul di wax.
Doom ji ci mag ñu xam lu sa yaay daan daj.
Étoile TV, man Momo Ballago duma tay ci di leen ji neegam. Seen liggéey rafet na seex. Man Momo xam naa ni duma ki lay njëkk a way, duma ki lay mujjee way, maa gën a tuuti ñi la way. Way wi ma lay bëgg a way, duma ko way doomi baadoola. Bakk naa la, jiñ naa la, sa yaay daa baax. Camba bel demba caam, wax leen camba bel demba caam. Waay camba bel demba caam, waay camba bel demba caam.
Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, maa leen di nuyu yéen ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant, di gërëm site bi nga xam ne moo jóge Tivaouane, bàyyi ko Tivaouane ba fii ndax suñ programme bi. Ñu ngi leen di remercier bu baax, ndax Wolof Njaay nee na feccu mbir bu neexee nday jaa jàpp ca wagee ya. Damay profité sax di gërëm sama doomu ndey muy Tafa, ndax damay yàgg wax ne lu ma def ci aar rek moom da cee joué. Di gërëm Jibi Kayta mi nga xam ni man ak moom ñoo bokk lépp lu ñuy dund, soxorewuma dara nag, ndax Olof Njaay nee na ku jiitu ju nekk bu lëndëm moo naa la toogal fii. Kon su ma ñemee jël micro di wax te toog fi du yoon. Di gërëm Bamba mi nga xam ne sama doomu ndey la, yàgg na man ak moom du paate. Di nuyu ñëpp rek, ndax nee na li Olof Njaay na wax daal laa mënul sax, ndax dama kontaan lu baree bari. Di xamal ni bis bi dañ ko daa def chaque année, mais tey nag dafa noo bëgg mu réussir. Ñu ciy woo ñu baree bari nag, ku ci mel ni Demba Diop si ñu ngi ko ciy woo, di ci woo suñ mama Fathiès mi nga xam ni man ak moom ko xam Buur Géwél rek xam Fathiès, man ak moom ñu yàgg lool sax, du luy moo tax ñu koy woo, ndax yàgg nan man ak moom. Di woo ku ci mel ni buñ duggee kër baaba dañ ci woo mel ni Ndeye Ndiaye Cissé, dañoo bëgg nga ñëw nga jàpp ci bis bi comme ni la ko waxee woon, Alaaji Maar ak Maguette Dafe ak Mariama Thiam. Buñ duggee kër Bakar comme ni ko sama doomu ndey moom moo waxee, ñu ngi koy woo suñ tata Asu Mbeng ak képp ku dëkk kër Bakar, ku xam Buur Géwél sax xam ne Buur Géwél bu kër Bakar la, maa ngi ciy woo ñëpp.
Jungle.